Cant ak ngërëm ñeel na leen, ami site internet Talibé Sonko TV. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek recours bi nga xamante ne kii di Amadou Ba doon na ko def ngir contre candidature kii di Bassirou Diomaye Faye ak Cheikh Tidiane Dièye. Boobulee recours daal dinañ koy rejeté. Naam sax ay waxtu dong rek moo des ñu ngi amal ab publication officielle bu liste candidat yi nga xamante ne rek pare nañ pour dagaan baatu askan wi ci atum février 2024 bi ñu nekk ñeel élection yi nag. Waaye mu nekk nag activité boo xamante ne rek jamono ci état major bu politique gu Sénégal rek ñëpp a ngi koy bàyyi xel bu baax. Ba tey bu ñu sukkandikoo nag ci sunu nattangoy journal bi di Enquête, ñoom nag lañu daal di fësal ci seen site internet boobu moo di nag ñaari recours yi nga xamante ne kii di premier ministre bi nekk candidat ci élection présidentielle yi ma ci atum 2024, moom Amadou Ba, daal dinañ koy rejeté ci kanamu Conseil constitutionnel, ginnaaw recours bi nga xamante ne rek dafa visé woon ay personnalité politique yi di Bassirou Diomaye Faye, Cheikh Tidiane Dièye. Waaye nag jamono ji keneen ku nekkagul rek ci lu leer mooy Karim Meïssa Wade miñ na nag dafa am ñaari nationalité, wala rek ñu daal di woon yóbbu mbir ma ca kanamu Conseil constitutionnel. Jamono ji nag bu ñu muy tuddee rek candidature am mën na nasax à tout moment, waaye lépp rek ma nga tukkee ci décision bi nga xamante ne rek juróom-ñaari charge yi ñoom ñoo ko war a joxe, te ñu ngi koy xaarandi fii ak ay heure. Ginnaaw génn àdduna ki nga xamante ne rek moom mooy Ajaratu Fatou Kiné Diouf Diaga, ñu gën koo xam nag ci yaay Ballago Seck, nekkoon soxna su fon cola fa Thione Ballago Seck, moom moo daal di rek ñàkk bakkanam niki tey ci samedi ji yem ak 20 fan ci weeru janvier foofa ca Paris, ginnaaw buñ ne feebar bu yàgg rek moom moo ko daal di tëral. Artiste bi di wuyoo ci turu Sidi Diop nag ma nga partagé photom ba noppi rek di ko ñaanal Yàlla yërëm ko, ma ngay présenté condoléances, ma ngay jébbal njaalam kii di Wally Ballago Seck mi nga xamante ne rek ñàkk na yaayam ji di Kiné Diouf. Ba tey rek keneen ku génnal rek di massawu kii di Wally Ballago Seck depuis ca Côte d'Ivoire du kenn rek du artiste bi di Mia Guissé. Moom nag da dinay génn rek bokk ak naqar bi ki nga xamante ne moom mooy Wally Ballago Seck, ginnaaw bu mu déggee rek génn ko àddina yaayam ji di Mama Diaga, mu daal di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, yal na ko Yàlla yërëm te xaral ko aljana. Mas grand frère ay kii di Sumbulu Bàcc li nag daal dinay génn rek moom tamit jébbal njaar Wally Ballago Seck ci génn àddunaam, ci génn àdduna yaayam ji di Ndey Fatou Diouf, ñu gën koo xam ci turu Diaga. Équipe bu Talibé Sonko yëpp ñu ngi koy mastaw ci boobulee naqar ak tiis. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification ngir amaa yeneen.